أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, di jël nuyoo di ko teg ci loxo sëñ Fàllu, di ko jàllale ba ci sëñ Moor, di ko jaajëfal ci bayt xasida yu am solo yooyu muy yëkkati. Ñi ñaan ci barke bayt yooyu yi nga xam ne moom la yëkkati, yàlla na suñu boroom jële fi mboolem rek jàngoro ji nga xam ne rek fa tabarakallah. Su ko defee kon sëñ Fàllu, noonu nga ko waxee, dañuy daal di tàbbi ci liggéey bi rek. Mu mel ni xam ngeen ne keroog ñi ngi woon ci Fataxul Manaan, dénkaane boobu yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa dénkoon Sëriñ Daam Abdourahman Lo. Gis ngeen sunu jotaayu keroog ñëwoon nañ ci lim ko dénk ci wàllu ragal yàlla, ñëw ci lim ko dénk itam ci wàllu xam-xam, waaye xam-xam itam daa laaj jëfe. Yooyu sëriñ ba lëkkaleel ko bu baax a baax. Tey nag ñu war a ñëw ci wéyal dénkaane bi ci li ko sëriñ bi dénk mu jëm ci wàllu juróom-ñaari cër yi ñu koy sàmme. Benn bu ci nekk nag sëriñ bi da koo détaillé, wax ko nan lañ koy sàmme ak la ca xaraama lañ ca war a wattandiku. Muy lu am solo loo xam ni jàpp naa ne jar na teewlu, jar na sonne, jar naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax dénkaane bi xëy na daa jaar ci sëñ Daam Abdourahman Lo, waaye mel na ni ni ko sëriñ bi waxee woon ca njëlbéen ga rek, képp ko bëgg a jariñu mën na cee jariñu bu baax a baax. Ku bëgg lu baax te bëgg a jariñu rek dana ci mën a jariñu. Bismillah. Kon mu mel ne sëriñ bi mi ngi koy dénk di ko wax ne ko itam maa ngi lay dénk ngay sàmm sa juróom-ñaari cër yi. Ne ko juróom-ñaari cër yooyu su ma la ko waxee ba ci jiitu mooy làmmiñ, ñaareel ba mooy am pëy muy sawukaay, ñetteel ba mooy biir, ñeenteel ba mooy ñaari tànk, juróomeel ba mooy ñaari loxo, juróom-benneel ba mooy ñaari bët, juróom-ñaareel ba mooy ñaari nopp. Ci nekk danga ko war a sàmm. Loolu mooy li ko sëriñ bi wax ne ko wa alayka bi an tar'a jawaarihaka sab'a wa hiya allisaanu wal farju wal batnu wa rijlaani wal yadaani wal aynaani wal udunaani. Sëriñ bi ne ko melo yu nga koy war a sàmme dëgg-dëgg mooy da ngay wattu saw làmmiñ ba fexe ba du bul ci jëw, ndax jëw mooy li gën a doy waar te doon li gën a xaraam itam, bokk ci li yàlla gën a bañ itam, bokk ci kabaa'ir yi. Sëriñ bi ne ko it boo demee ci téere Seex Sidi Muxtaar boobu al-Kunti radiyallahu anhu, wax na fa ne ma maa ngi leen di dénk bu baax ngeen ragal yàlla, tey di téye seenu làmmiñ. Na ngeen xam ne itam làmmiñ mooy noon bi gën a bon ci noon doomu aadama, mooy xarit bi gën a mat a bàyyi xel itam, mooy xarit bi gën a mat a xaritool itam. Nee na saa yoo ko téyee rek daal di mucc ci lépp itam, saa yoo téyee tudd yàlla itam su borom defal la ci tawfeex. Su ko defee mooy li sëriñ bi wax ni ko wa kayfiyatu ra'yiha an taxfada lisaana an il qiibati. Ne ko Cheikh Sidi Muxtaar Kunta wax na ci téere boobu ne wa usikum bi taqwallahi al-azim wa imsaaku alsinatikum fa inna al insana a'da al a'daai wa asdaqul asdiqaai fa in amsaktahu aw dakarta bihi najawta wa in ataata bihi fa huwa asdaqal asdiqaai. Nee na ko li waral loolu mooy xibaar bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni lisaanuka asaduka, wax nañ ci xibaar ne sa làmmiñ mooy sa gaynde, fa in amsaktahu najawta minhu, saa yoo ko toppee, saa yoo ko téyee rek mucc nga ba faaw, wa in atlaqtahu, saa yoo ko bàyyee mu dem rek aklaka, saa yoo ko bàyyee mu dem rek xam ne lekk na la. Kon làmmiñ ndekete lu doy waar la.
Mën naa doon lu baax ci nit ki loolu bu fekkee nit ki da ca téye boppam di tudd Yàlla rek ak di jàng alxuraan ak yu mel noonu. Waaye mën naa sonal nit lool bu fekkante ne nit ki defu ci yu mel noonu, di ci def lu mel ne jëw ak yu mel noonu, lu koy sonal lay doon ëllëg. Loola waral Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni ashaddu naasi adaban yowma alxiyaamati salaasatun. Yonent bi nee na ëllëg yowmal xiyaam ñi gën a tar am mbugal ñett ñii ma lay bëgg a wax la. Mu ne ko mooy ñett ñan? Mu ne aalimun lam yanfau llahu bi ilmihi, mooy borom xam-xam boo xamante ne bii ne Yàlla jëriñu ko ci xam-xamam ba, muy nanguwu koo jëfe, topp ko itam. Ñaareel ba mooy wa muksirul xawdi fil baatili. Ñaareel ba mooy koo xam ne daa bari lool lu muy xuus ci ay neen, di wax waxi neen ak waxi larax, waxi caaxaan. Ñetteel ba mooy waxaaqul waalidayni, mooy koo xam ne dafa dagg topp ñaari way juróom. Nit su borom du ko digal muy topp ñaari way juróom, di leen toppatoo, di leen sàmm, bu nu aaji dundal tam man ko mu di leen dundal, di daw ci seeni waaw. Saa yu ko digalee mu gaaw ci, saa yoo xam ne deful loolu nag xamal ne daa dagg ñaari way juróom. Kooku day sëriñ bi nee na bokk na ci ñi nga xam ne ëllëg Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ñooy gën a taru mbugal yawmal xiyaam. Omar ibn Xataab am na bis boo xam ne waxambaane daf koo romb. Bi ko waxambaane bi rombee mu ne ko yaa shaab, ida wuqiita charra salaasin faqad wuqiita charra kullahu. Na ko yow sën, kaay ma digal la tuuti, yow day buñ la fegalee ñett yi, ñetti ay yi, saa yu la ko su boroom fegalee rek xamal ne fegal nan la ay yépp. Ñett yooyu ba ca njëkk làq-làquka wa xab-xabuka wa zabzabuka. Làq-làqu ko suñ ko waxee moom mooy sa làmmiñ, xab-xabu ko mooy sa biir, zab-zabu ko mooy sa pëy. Yooyu saa yu la ko suñ boroom fegalee rek xamal na ne fegale nan la mbooleem ay yépp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam kon gis nga ne làmmiñ lu mat a bàyyi xel la. Yonent bi yàgg na ci dénkaane ba tey. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ko ñëwoon wax ko ne ko dénk ma. Yonent bi ne ko ittaqillaha wa amsik lisaanaka, ne ko ragalal Yàlla te nga téye soo làmmiñ. Ki koy laaj di ko baamtu ne ko dénk ma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko baamtuwaat ak ndénk ne ko ittaqillaha wa amsik lisaanaka, ragalal Yàlla te nga téye soo làmmiñ. Saa yu ko baamtoo rek, laajkat baamtoo rek, yonent bi loolu la koy topp, ittaqillaha wa amsik lisaanaka, ragalal Yàlla te nga téye soo làmmiñ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis ba léegi ni man samata najaa, képp koo xam ne noppi nga day da nga mucc. Noppi lu am solo la, saa yu nit saa yu noppee rek mën a mucc ci lu baree baree bari. Am ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dañoo firee wax jooji ne liñ ci jublu dëgg-dëgg mooy man waasaba ala sumti faqad najaa min al fitani wa min wuquci al afaati wal mihani. Liñ ci jublu mooy képp koo xam ne taqoo nga ak noppi di nga mucc ci fitna, di nga mucc ci tàbbi ci ay gàkk-gàkk ak tàbbi ci ay nattu itam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ba léegi ni kalaamu bnu aadama kullahu imma alayhi aw lahu. Nee na nit daal mboolem li muy wax benn mu doon loo xamante ne bii ni rek ay bàkkaar la koy indil, ay dumay ëllëg la koy waral ci moom, wala mu doon loo xamante ne bii ne ak fay la cay jëlee. Kon nag nit ki saa yuy wax war naa xool bu baax a baax li muy wax. Wax nañ ci nettali ba léegi ne kalaamu ibnu aadama kullahu alayhi illa al amra bi maarufin. Wax na ci nettali ne nit ki mboolem li muy wax rek boo ko seetee ba ci biir ay dumay ëllëg la koy indil, xanaa lu dul ki nga xam ne day digle lu baax rek. Moo tax ñu bëgg nit ki saa yuy wax rek mu segg li muy wax, mu doon loo xamante ne bii lu koy indil njariñ lay doon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàgg na koo dénkaane moom làmmiñ ba tey, wax na ni ida asbaxa al abdu fa inna al aadaa tashtaki ila lisaani.
Nee na nit jaam bi de saa bu xëyee yow cër yëpp dañuy ñëw ci moom ci làmmiñ di ko jàmbat, naan ko yow làmmiñ ragaleel yàlla ci ñun, yow de saa yoo jubee rek ñun ñu mën a jub, waaye saa yoo jàddee yoon rek xamal ne fokk ñu jàdd. Ittaqillaha fiina fa in istaqamta istaqamna, yow boo jubee rek ñu jub, waaye fa in wajajta ixwajajna, saa yoo jéngee rek ñun ñu daal di jéng. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ba léegi ni aksaru xataaya ibni aadama fi lisaanihi, nit ki ci li ëpp ci li muy def ci ay njumte boo ko xoolee ba ca biir mi ngi bàyyi koo rek fi nga xamante ne bii ne mooy ci làmminam. Li ëpp ci nit ki li muy def ci ay njumte ci làmmiñam rek lay jóge. Kenn ci way dawlu yi ci jiitu woon wax na ne li anna ahfaza fi lmantiqi ahabu ilaya min kasrati salaati wa sawmi. Kooku daa waxoon ne man day ma wattu sama làmmiñ ci mbooleem lu may wax moom laa gën a bëgg fopp ci bari lu may julli, ndax saa yoo waxee nag su dul noonu mooy tàbbi nga ci ay tere. Ay tere nag saa yoo ci tàbbee rek moom xamal ni mbalit la muy tàbbi ci xol bi, bala nga koo gas ba di ko génne rek jafe-jafe lay indi. Kon moo tax kii daal ne man day ma watt sama làmmiñ ci li ma ci wax sax moo ma gënal fopp may bari julli ak i woor. Bokk na ci gàkki làmmiñ nag ñàkk téye saw làmmiñ day yàq diine nit ki, day wowal ab xol itam, day néewal wërsëg itam. Wa min afaati lisaani anna adama amsaakihi yufsidu diina wa yuqassi alqalba. Nit ki ñàkk téye aw làmmiñam dana waral diinam yàqu, nam waroon a yéwéne dëgg du ni yéwéne. Nit ki itam ñàkk téye aw làmmiñam dana waral ab xolam wow. Nit ki ñàkk téye aw làmmiñam ba léegi itam day néewal wërsëg. Bari waa ne koo xam ne rek léeg-léeg mu soxla wërsëg lool dara jafe ko, fekk li ko waral rek mooy daa téewul làmmiñam ci wax naka su dul noonu. Looloo waral wax nañ ci xibaar wax yu njëkk yi ni saa yoo gisee sa diine am faiblesse rek, sa diine doy wala sa xol wow wala sa wërsëg nga gis mu wàññi ko lool, xamal ne yow wax nga wax joo xamante ne bi ne amalu la njariñ. Ida raayta wa'nan fi diinika aw xasaawatan fi xalbika aw xirmaanan fi rizqika fa'lam bi annaka takallamta bi ma laa yaaniika. Saa yoo gisee daal ne sa diine fi mu toll nii am na faiblesse, doy dina lool, wala nga gis ne sa xol wow na trop, wala nga gis ne sa wërsëg wàññiku na lool, xamal ne rek xuus nga wax ci loo xamante ne bi amul la benn njëriñ. Malik radiallahu anhu wax na ne man adda kalaamuhu min ilmihi aqallahu. Képp koo xamante ne bi ne li ngay wax yaa ngi koy lim di ko bàyyi xel ci li nga xam sa xam-xam, say wax dana néew lool. Képp koo xam ne looy wax lu ne day doon loo xam ne loo xam la lu leer naññ la, balaa ngaa wax kon de da nga gis ne nit ki li muy wax dana néew lool. Waaye li ci ëpp ci li muy ñuy wax rek fekk na li ñuy wax amuñ ci xam-xam dëgg-dëgg, moo tax mu leen di indil jafe-jafe. Ku ñuy wax alhilaaliyu radiallahu anhu wax na ni lépp loo xam ne nit ki góob na ko ci aw làmminam, ëllëg yomal xiyaam dana fekk ab fayam, moo xam muy lu baax wala muy safaan ba. Fa kullu ma xasadahu linsaanu yajiduhu yowma aljasaa'i linsaanu. Bokk na ci li nga xam ne mooy dimbali nit ki nag mu mën a wattu làmminam, ndax loolu lu ci am solo la. Ñett yii day dimbali nit ki pour mu mën a wattu aw làmminam. Ba ca jiitu, shughluhu bi dikri alqaa'imi, nga soxlaa saw làmmiñ ci tudd yàlla goo xam ne da ngay taxaw, maanaam julli. Boo julli yaa ngi tudd yàlla, yaa ngi jàng alquran. Kon loola dana waral nit ki mu mën a wattu làmminam bu baax a baax. Ñaareel ba mooy wal xalwatu anil xalq, nga wéet nag ci nit ñi, maanaam bañ a jataayoo jataay yu bari. Jataay yu bari nit ki saa yu ko defee rek da ngay gis ni dana xuus ci deru jàmbur. Bokk na ci ñetteel ba mooy waqilatul mataami, ak néewu lekk. Néewal looy lekk itam dana waral nga mën a wattu saw làmmiñ ba doo ca wax naka su dul noona. Ñett yi doon na ñett yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, ndax danay tax nit ki kat mën a wattu aw làmmiñam bu du ca wax naka su dul noona, muy taxaw di julli ak it maytu doje daje mbooloo mu bari dajaloo nit di wax wax yoo xamante ne bi amul benn njariñ, ak it néewal sag lekk.
Looloo waral yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni man ndax da ngeen a yaakaar ne dara dana këpp nit ñi ci sawara, dara dana këppal nit ñi ci sawara lu dul seen góobeeti làmmiñ yi, mooy li ñuy wax. Dara du leen fa yóbbu ko lu dul seen làmmiñ yi rek, li ñu doon wax rek moo leen yóbbu sawara. Hal yakabbu nnaasu fi nnaari ala manaaxirihim illa xasaidu alsinatihim. Nit ñi daal dara du leen këpp sawara rek ci seen paxi bakkan yi lu dul rek liñ góobet ci seen làmmiñ wa doon ko wax. Moo tax Yonent bi daan na wax naan bokk na ci liy rafetal nit ki lislaamam tax mu rafet dëgg dëgg dëgg, mooy lépp lu ko amul njariñ rek mu bañ caa xuus, bañ caa wax. Jële nañ kenn ci borom xam-xam mu wax ne ñett yii de barab bu mu nekk yërmande Yàlla du fa nekk. Ñett yooyu mooy yan? Dikru dunya, jataay boo xam ne waxi àdduna rek lañ fay waxtaane. Nee nañ saa yu amee rek xamal ne yërmande Yàlla foofa dafay daal di sori. Wa daxku ak reetaan, barab boo xam ne dañuy xàqtaay di ree rek, nga xam ne mbooloo mu dajaloo xooluñu dara loo xam ne da leen di reetaan loo rek. Nee na loola it saa yu amee rek xamal ne yërmande Yàlla du mën a am ca barab booba. Ñetteel ba nag mooy di tàbbi ci deru nit ñi, wala waqiatu fi naas, di tàbbi ci deru nit ñi ak problème nit ñi. Saa yoo gisee ne jataay ngi nii boo xam ne daanaka dañuy tàbbi ci deru nit ñi, buñ jógee ci kii dem ci kii, buñ jógee ci kële dem ci kële, foofa nee na yërmande Yàlla du fa mën a wàcc. Moo tax mu daa ne fahfaz lisaanaka yaaqi taslam. Kon nag na ngay wat soo làmmiñ, saa yoo ko defee rek da nga daal di mucc. Bokk na ci liy dimbali nit ki ba léegi ci mu mën a wattu làmminam, te mi ngi ci téere bu ñuy wax Sharhul Murshid. Wax na ne képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci gàkk-gàkki làmmiñ, na ngay bari lii may bëgg wax, muy jàng sóoratu Naas ak jàng sóoratu inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Moom la wax ne wa man araada salaamata min afaati lisaanihi fal yukthir min qiraati suurati naasi wa suuratul qadri. Képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci gàkki-gàkki làmmiñ, da ngay farlu bu baax di bari jàng suuratu naas, muy qul a'uudu bi rabbi naas, farlu itam di jàng suuratul qadri, muy inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Kon mu mel ni jóge na ci wàllu làmmiñ, mu dugg nag ci wàllu biir. Biir naka nga koy wattandikoo moom tamit, ak naka nga koy sàmmee. Moo tax mu ne ko biir day war na la bu baax ngay sàmmanteeg moom ba doo ca def lu xaraam, ba doo ca def itam lu lënt. Fexeel ba rek rikk bul lekk lu dul rek loo xam ne lu lew lu dagan la. Moo tax mu ne ko wa amal batnu fa yajibu alayka an taxfadahu min alxaraami wa subhati wala taakul illa xalaalan. Bu lekk lu dagan. Lan mooy lu dagan? Lu dagan wa huwa ma juhila asluhu, mooy loo xamante ne bii ne cosaan la, yow xamoo ko dëgg dëgg dëgg. Lu mel ne dangaa toog rek nit ñëw jox la alal loo xam ne lu la may la, aw ulima, wala nga xam lii bu baax a baax fan la bàyyi ko, su boobaa loolu mooy lu dagan dëgg dëgg dëgg. Waaye lépp loo xam ne lu lënt la dëgg dëgg, wala loo xam ne wóor na lu xaraam la, loola moom na nga koy wattandikoo lekk. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ci xadis ni lépp loo xam ne dalaa ñëwal te laajoo ko, nekkoo di ko yoqamte ko itam ban xam ne danga koo soxla ñu jox la ko, nee na loola na nga ko jël te xam ne wërsëg la boo xam ne suñu borom moo la ko jox. Maa jaaka min gayri masalatin wala istishraafi nafsin fa xudhu fa innama huwa rizqun saaqahu llahu ilayka. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis ba léegi ni man akala alxalaala ataa allaha ahabba am kariha. Nee na képp koo xam ne lekk nga lu lew de, moom da nga topp Yàlla, da nga nangoo topp Yàlla, moo xam neex na la, moo xam neexu la. Nit ki saa yu lekkee lu dagan rek topp Yàlla da koy daal di yomb. Waaye noonu la demee itam, saa yoo lekkee lu xaraam itam xamal ne mooy Yàlla dana la yomb lool, moo xam mu neex la, moo xam neexu la. Wa man akala alxaraama asa allah ahabba am kariha. Di wax ji lu leer la, wax la joo xam ne yeneen bi ko wax, waaye boo koy làmb di ko def. Moo tax am na kenn ci boroom xam-xam ko waxoon ni kul ma shi'ta fa mithluhu tafal washab man shi'ta fa anta ala diinihi.
Waaye daa waxoon ne yow xoolal lu la neex rek nga lekk, waaye na nga xam ne loo lekk rek lu mel noonu ngay jëf. Boo lekkee lu baax, lu baax ngay jëf, boo lekkee lu xaraam it lu xaraam rek ngay jëf. Xoolal ku la neex nga ànd ak moom, waaye ku koo àndal ko ne it na la wóor ne rek na mel rek ngay mel. Mooy li sëñ boo xam ne Masaalikul Jinaan ni kul ma sita xaalilan man shita tafaal mislahu takun mislahu. Sëriñ bi waxoon na ko ci Masaalikul Jinaan. Kon dana jaaru ci jullit bi lool mu farlu ci sàkk lu dagan. Ginnaaw lekk lu dagan mënta ñàkk, jullit bi kon war nay farlu bu baax ci sàkk loo xam ne lu lew la. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xaddis ne sàkk lu lew day jihaad la, talabul xalaali jihaadun, sàkk lu lew jihaad la. Maanaam moo tax nekk gi nekk fi nga xam ne dara bàyyiwuñu fi rek lu dul wut lu lew, lu mën a dunde lu lew ak lu yóbbu suñu njaboot lu lew, nan xam ne ci jihaad dëgg dëgg la nekk. Li ci am solo mooy nañ ko sellal rek te xool la ñuy liggéey lu mu am. Ci ñoom kenn ci ñoom ku ko firee wax ni maanaa boobu liñ ci jublu de mooy doomu aadama bakkanam daa yomb lool mu jéng jëm ci lu xaraam, ndax lu xaraam daa yaatu te daa bari. Saa yoo xamee ne nag wuute nag loola, fexe na ba jëng jëm ci lu araam, nga xam ne lu lew rek lay wut, ànd ak lu mu tuuti tuuti ak lu mu néew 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 ak lu mu jafe-jafe-jafe, su boobaa day mel ne kon moom mi ngi ci jihaad ci yoonu Yàlla bu wér a wér ak i noonam. Moo tax mu ne inna nafsa bani aadama amyalu ila alxaraami littisaa'ihi wa kasratihi, fa ida xaalafaha fi taxsili xalaali maa izzatihi wa qilatihi fa ka annaha jahada fi sabilillahi maa aadaihi. Moo tax di sàkkule lew nii lu ama am solo la, lu jara sonne la. Moo tax jaam bi saa yu defee yitteem rek ci di sàkku lu dagan, suñu borom da koy faral yenn bàkkaar yi. Am na bàkkaar yoo xam ne dara dara du ko far lu dul rek sàkku lu lew. Moo tax mu ne fa jaala allahu ihtimaama al abdi fi lxalaali mukaffarun li baadi dunubihi, ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxe ne inna min addunubi dunuban la yukaffiruha illa al ihtimaamu fi talabil xalaali. Dafa am ci bàkkaar yoo xam ne dara mënu koo far, du julli, du woor, du aj màkk, du na asaka, dara mënu koo far lu dul rek yittewoo sàkk lu lew. Ku ñuy wax Ahmadu alhilaaliyu wax na ci wayam ni ku ñuy wax Ahmadu alhilaaliyu wax na ci rajasam daal di wax ni bépp ndawal goo xam ne dafa sax ci doomu aadama te it la ko saxal di lu xaraam, loola day sawara moo ci gën a yey. Wa kullu laxmin min xaraamin qad nabat fannaaru qul awlaa bihi kama sabat. Bépp yaram wu sax ci doomu aadama te la ko saxal doon loo xamante ne bi ne lu xaraam la, loola day sawaraa ci gën a yey. Sëriñ ci jëmmam moom it daal di waxaat yeneen ñaari bayit, daal di wax ne salaasatun daawatuhum la tuqbalu, nee na ñett ngi ne ñoo xam ne seen ñaan kenn du ko nangu qataan kama an nabi naqalu, noonu ko jëlee ci yenente bi itam. Ñu ne ko sëriñ bi ñett yooyu mooy ñan? Mu ne mukassiril xiibati, koo xam ne dafa bari lu muy jëw, kooku mënta ñaan a ñaan ba suñu borom nangu ko. Aakilal xaraami, koo xam ne day lekk lépp lu xaraam itam mënta ñaan ba suñu borom nangu ko itam. Dul xilli wal xasad aydan lil anaam, koo xamante ne day bañ mbindeef yi, xol bi daal desee set muy bañ mbindeef di leen kiñaane te dara taxul, kooku it na ko wóor ni bu ñaanee suñu borom du ko nangu. Wax na ne képp koo xam ne benn tibu riba rek tàbbal nga ko ci sa biir, da nga toog 40 jours, 40 fan yoo xamante ne bi ne loo ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangu. Wa man adxala luqmata riba aw il xaraam fi batnihi fala yaqbalu llahu amalahu muddata 40 yawman. Kon mel na ni lekk jar na bàyyi xel lool ci ki jaamu Yàlla, ndax loo tàbbal ci sa biir rek mën na laa defal ay effet yoo xam ne mën naa gàllankoor ci wàllu jaamu Yàlla. Kon nag sëriñ moo tax sëriñ bi jeexle ko ni ko kon faj tahit yaa murid, nga la kon taalibe bi yow farlul te pasteefu ci jéem a wut lu lew looy lekk. Da nga farlu te pasteefu itam looy lekk ci sa biir lu ne mu doon lu leer, lu lënt sax bu ko jéem a lekk. Sëriñ bi dénkaane woon na ko ca Maxaaliqu Niiraan. Waaw.
Ne war na lépp loo xam ne wóor na leen ne lu xaraam la, bu leen ko lekk wala ngeen jot ko sax. Sëriñ bi yemale foofu dénkaane bi ci wàllu li nga xam ne moo jëm ci wàllu biir, wax ne aanana Allah wa iyyaka ala riayatihi, ala riayati wadaihi wa xifd ma awdaana. Yàlla nañu Yàlla dimbali ci sàmm li nga xam ne moom la ñu dénk, Yàlla nañu Yàlla dimbali itam ci wattuñu ban mën a jaar ci yoon wi nga xam ne moom la ñu rëddal te mooy yoonu sariya. Xam naa ko mel na ne waxtu timis si jot na, dañ koy daal di yemale foofu rek incha allahu taala. Ñi ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp. Yàlla noonu sëriñ bi nangul liggéey bi, mboolem luñ fi wax lépp Yàlla na ko suñu borom defal tawfeex ñu doon mu doon loo xam ne lu ñuy mën a jëfe la. Waaye gis ngeen kon rek tey dénkaane bi am gi mu am solo, nga xam ne jàng nañ ci ñaar, jàng nañ lu jëm ci wàllu làmmiñ, jàng nañ lu jëm ci yem itam ci wàllu biir. Beneen yoone itam ñu daal di wëyal rek ci yeneen cër yi des na juróomi cër insha allahu taala. In uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Ya rabbi ij'al al muridina maa fi xisnika alxasin wa shamla ajmaa malik jamium nufusahum bila shay'in yadur wa masa yaqbala ixfir li kulli man illa mala wa ay yadayhi la tusaxsix mala. Ak kay baax na, jërë ngeen jëf.